Gannaaw bu ñu gërëmee ñëpp ñu fi nekk, sant ñëpp ñu fi nekk, gërëm le représentant du ministère de la Santé, gërëm les médecins chefs de, gërëm le médecin chef de région, gërëm conseil yi, gërëm ñi fi toog ñëpp, gërëm directeur hôpital bi mooy docteur Aline Faye, gërëm soxna Mariama Sissoko, chef service administratif et financier. Mook directeur nag cerek soow lañ, ñoom kenn xajul seen diggante de. Xam naa nag confiance bu directeur am si moom la, ndax moom maanaam du ñu gudd sax si wax si moom, ndax ñi toog si salle bi yépp xam nañ ni jàmbaaru liggéey la. Xam nga tey mënuñu wax dara si nit, tey mënuñu wax dara si nit te ñi toog si salle bi duñ ko seede. Donc madame Sow, ñu ngi lay féliciter, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, bëgg tamit lii nga bëgg fii nga bëgg yeggal hôpital bi, yaag directeur Aline Faye, yàlla na leen Yàlla jàppale. Di wax ni tey amuñu, am nañ mbégte mu rëy ñëw toog wax fi ñuy waxee nii, ndax Yàlla dafa def le 2 mars 2020 la ñu am suñu premier cas de coronavirus. Feebar bi di dem, ñu bëggoon def congrès, ndax EG mi toog après si moom laa ñëw, moom def na lu nekk pour joxe syndicat bi, ndax daf ñu doon woo sax naan ñu kaa leen jël syndicat bi liggéey. Man mënuma tëdd di nelaw ba 10 heures di défendre ku yeewu 6 heures du matin di xëy 8 heures. Donc Yàlla def ñuy cheminer di cheminer ba le 11 septembre bii passé, ñu daje congrès Dakar, ñu tuddee woon ko sax conférence des secrétaires généraux. Bi ñu fa dajee ñun ñëpp toog waxtaan, mu ñëw ne léegi ku bëgg jël syndicat bi yëkkatil sa loxo ñu voté. Loolu mooy transparence ak démocratie. Yàlla def bi ñu voté, may pour profiter aussi ci occasion bi di remercier tous les secrétaires généraux yi nga xam ne ñi ngi woon ci salle bi, ci confiance bi ñu am ba voteel ma, teg ma fii ma toog tey. Donc loolu maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ni nag ñun Yàlla dafa def nous sommes des purs produits du SAS. Tey mosuñu jënd benn carte syndicat bu dul carte Syndicat autonome de la santé. Donc daaf parcours bi dafa yàgg maag moom, defe naa 2004 la ba fi ñu toll nii, daanaka 16 ans la. Te defe naa 16 ans yi lu nekk lu nekk gis nañ ko si, lu nekk am na si, mais teewul moom mu taxaw rek. Defe naa bi ñuy njëkk installé sous section bu bi ñuy installé sous section bu Ziguinchor, bi muy ñëw dafa loué taxi seen Iran yi, ñëw jaar Kolda jël ma, ñu ànd dem installé sous section bi. Te loolu yàgg na, te boobu camarade bi lañ doon installé, muy la camarade Moustapha Seck. Donc compagnonnage bi yàgg na, muy nit koo xam ni tey, comme li ma wax ci discours bi, moom daanaka mun na taxaw place waajur bu góor ci man, ndax sama ñaari soxna yépp Yàlla def na moom bi ñu leen di takk mu ngi toog. Yàlla def na samay doom bi ñu juddoo day ñëw tudd. Donc kooku mu dugg ba sama biir néegu yaay, mook sama yaay toog waxtaan. Sama yaay ne ko damaa bëgg Ngoma ñibbisi fii, ndax Ngoma yàgg na Kolda, damaa bëgg mu ñëw Dakar. Mu ne ko yaay booy, Ngoma du ñëw Dakar, mais dinaa ko indi Thiès. Looloo waral ñu egsi fii tey. Biñ ñëwee aussi le 25 avril 2014 lañ jël service fii ci hôpital bi. Le 28 août 2014 lañ installé sous section bu hôpital régional bu Thiès bi. Donc c'est en un laps temps record, en un temps record de 4 mois la ñu def propagande, def sensibilisation ba ñëw installé syndicat bi ci salle bi. Donc EG, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, te di wax ni aussi li nga def yombul, ndax ñu bëri dañuy lonku ci ces organisation yi. Ñu bëri tey dem nañu retraite, mais ñoo ba léegi ñoom ñooy secrétaire général national yi. Mais yow, vous avez tout fait pour au moins ñi nga encadré woon ñuy say poulain, nga ñëw wan leen yoon bi tey ba ñëw ñu egsi fii, ñu egsi fii nii. Moo tax yow, pour terminer si yow, yow Yàlla dina la defal lu gën li nga am nii. Tax ñun xam nañ, ñun ñëpp, surtout man ku mel ni man, xamoon naa sa diggante ak sa wayjur bu jigéen, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, te tey xam naa sa diggante ak sa wayjur bu góor. Donc EG, ñu ngi lay gërëm di la sant. Mais tey moom du bésu doléance, ndax wax nañ ni sax xëy na peut-être du yàgg fii dinañ joxe sous section bu hôpital régional bu Thiès bi, ndax léegi c'est le niveau national. Sous section bi dinañ leen accompagner tuuti, massifier waat syndicat bi, fexe ba au moins buñ koy joxe dinañ ko mën a teg ci ay loxo yu wóor, mel ni Ngoma moo fi nekkoon ba léegi. Loolu aussi, je pense que sous section bi dinañ ci liggéey ba Yàlla def su waxtu bi jotee ni EG national def di El Hadj Salif Faye daaf def, man dinaa ko def, joxe sous section bi fii, continuer dem liggéey au niveau national. Mais tey moom, comme li ma wax, du bésu doléance, tey bésu fête la, tey bésu gërëmante la.
Revendication du fi am, mais man mënu ma dem tu ma gërëm sous section bu hôpital régional bi ma àndaloon, ndax daanaka bi may ñëw fii fekkoon naa fi ay syndicats yi fi nekkoon. Yàlla def lu Yàlla tudd rek ay am, ñu liggéey ba syndicat bi am ba ñu installé ko. Mais kii toog sama wet mooy Pam Mor Ndiaye, moom mooy secrétaire général bu SUTSAS. Kee toog mooy Babacar Faye, mooy représentant du personnel au conseil d'administration. Monsieur Arona Ndiaye, moom mooy secrétaire général bu CNTS. Khassim Diop mooy secrétaire général bu SAT Santé. Donc Binta Diouf mooy secrétaire général bu Sintras. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di gërëm aussi madame le secrétaire général buy chirurgien dentiste yi, di wax ni aussi vraiment compagnonnage bi rafet na. Donc Pape Mor, ñu ngi lay gërëm di la sant, parce que même bu dee 2 fan contribuer nga ci sunu formation syndicale. Di gërëm aussi sous section bi, comme ni ma ko waxee, di tàmbalee gërëm bi di ko teg ci loxo El Hadj Kémo Maria, di ko teg ci loxo Mortala Lo, di remercier Ablaye Bathily, remercier Moustapha Mbaye, Muntaga Daha Sow, Assou Naam. Su ma limee day gudd, waaye xam naa ni diggante boobu madame jiite, ñoom ñëpp jàpp nañ ànd ak man boobu ba léegi ñu ànd ci liggéey bi. Vraiment tey hôpital bi aussi bu hormis syndicat bi, hôpital bi dafay hôpital boo xam ni tey daanaka bu ñuy wax xel sax mooy fattu. Mais war naa aussi remercier monsieur Momar Diaw, ACP, agent comptable particulier, nga xam ni saa yu ma duggee bureau mu ne ma: "Ngoma, lu ma constaté mooy hôpital bi ñii say frère lañ, ñii say sœur lañ." Donc loolu moom maa ngi koy gërëm di ko sant, di wax ni nag maa ngi gërëm aussi sama famille, samay sœur, samay goro yi, di gërëm soxna yi, di leen wax ni nag liggéey bi tàmbali na. Ñoom bu ñu nañ toog comme ni ñu may gisee ci kër gi, dinañ toog une semaine yoo xam ne duñ ma gis ci kër gi, mais nañ xam ni ci liggéey la ñuy nekk, parce que responsabilité yombul te soxna yi dañoo fiir. Waaw, donc foog ñu teel leen ko wax, parce que fii daaf mooy témoin bi, mooy lim leen waxoon rek bi mu leen di takk si, nee na leen Ngoma syndicaliste la, bu ma ko soxlaa 2 heures du matin day dem. Kon nag loolu aussi dama bëggoon leeral ko ci salle bi.
Julli ci yonant bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, di ñaan Yàlla daje bi ñu fi daje, suñu fiy dugaat ci salle bi wala Ngoma di fi dugaat ak travailleurs yi wala mu koy def sur le plan national, Yàlla na nekk ay acquis yu am solo yu muy teg ci loxo liggéeykat yi. Xanaa di nuyu rek kilifa yi nga xam ne ministre de la Santé et de l'Action sociale moo leen yabal. Maa ngi ciy cité Moustapha Fall bi toog sama wet ak suma xarit yi nga xam ne maa ngi ñoom tey ñoo seq nekk conseiller Abdoulaye Diouf Sarr, Lamine Niang, As Ndoy, Djibi Samba, nga xam ne ndeysaan daw nañu ba sonn pour fekke loolu suy borom dogal. Mais aussi le médecin chef de région, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Di nuyu Alioune le directeur, moom sama rakk la, fu mu nekk rek fekk naa ko fa. Di nuyu Pape Mor, di nuyu secrétaires généraux yi fi nekk yépp, di nekk ci yeneen organisation yi. Di nuyu Babacar, le représentant du personnel au conseil. J'ai l'habitude de dire que celui qui représente les travailleurs au conseil, il représente même le directeur. C'est-à-dire les intérêts du directeur doivent être défendus au conseil par le représentant du conseil. C'est très important. Maintenant aussi di gërëm Cheikh Sy mi toog fii, di sama mag, di sama xarit, di sama ancien dans le mouvement syndical. Mais aussi di rendre hommage à deux femmes, comme l'a dit Ngoma, Ndeye Thiam Sey et Ndombal Seck. Suñ fi nekkoon tey, ñoom ñooy njëkk ci salle bi, parce que ñoom laa àndaloon créer l'organisation. Ba tey Yàlla jële leen fi, Yàlla na Yàlla yóbbu leen ci àjjana yu kawe yi.
Yóbbante nuyoo ak ngërëm ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Tey mën naa ni cabinet bi presque ñëpp dañoo tasaaroo, ku nekk am foo nekk, ñi nekk ci ay mission. Ministre bi aussi tamit ànd ak ordre des médecins pour président de la République recevoir leen. Muy rafetlu bis bi nag. Ñi nga xam ne ñoom laa àndal aussi mooy As Mamadou Ndoye ak Djibi Samba ak Lamine Niang, ñoom ñëpp ñu nekk ay conseil, nekk samay mag. Donc kon yaakaar naa ne tey ñoom sax ñoom ñoo waroon a jël parole wax. Donc di sant surtout système de santé bi yëpp, médecin chef de région, médecin chef de district, conseil d'administration bi, agent yi, mais surtout les membres du syndicat. Di leen sant ci seen taxawaay, parce que yaakaar naa ni syndicat bu demee ba am Possibilité tey ji mu am une alternance paisible, yaakaar naa ni syndicat boobu ñu jara donc sant la, ñu jara gërëm la. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di remercier aussi Saliou Faye Daaf. Ñun ñi nekk ministère de, man ñoom ñii ñëpp ñoom ñoo ma jiitu ministère, mais mën naa wax sans risque de me tromper que ni Saliou Faye Daaf référence la, exemple la, ku jara topp la aussi. Te li moo gën a neex si moom tamit, ku am diine la. Beneen bi aussi tamit mooy ku fonk ay waajuram, parce que am na benn jour maa ngi rappelé wu papa feebar, ñuy war a dem hôpital, mais ni ma gisee Saliou ak réaction yi mu am rek laa xam ne am na benn affection ci papa, te loolu lu am solo la, parce que tamit lu mënti am tamit waajur yi la d'abord. Di rafetlu aussi tamit taxawaayam ci agent yi nga xam ne ñoo fa nekk, muy surtout suñu classe nga xam ne dañuy doog a ñëw. Bi ñu ñëwee, daf ñuy tette, di la expliquer, présenter la ku nekk ba pare def la boppam. Te yaakaar naa ni loolu ku ko def rek jàmbaar nga. Yaakaar naa lu mu def nag fii Thiès, yéen a ma ko gën a xam, parce que yéen a nekkoon ak moom. Mais li ma mën a wax rek moom mooy référence la, exemple la, te man ci moom laay roy. Am na yu bëri yoo xam ne sax moom laa koy laaj doog koo def, am na yu bëri moom laa koy laaj doog koo wax. Ñii aussi tamit samay frère lañ, samay xarit lañ, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, ñoom tam am yaatuwaay bu baax ci man. Ministre nag nekk na nit koo xam ne nii ku am yëg-yëg ci liggéeykat la, ku am yëg-yëg ci syndicat de te ku gëm système de santé bi. Yaakaar naa ni ku gis jàkkaarloo bu mu jàmmaarloo ak Covid bi ak métti bi mu métti, nga xam ni jàmbaar la. Te mën naa ni jàmbaarte boobu aussi tamit li ko gën a yombal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk les piliers du système, ñi nekk donc en face des malades, nekk ci hôpitaux yi di jànkonteeg feebar yi. Donc ñooñu noonu kenn mënu leen a fay. Te yaakaar naa ne ñooñu, boo santee MCR, nga sant MCD, nga sant ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo diriger le système, yaakaar naa ni sant nga travailleurs yëpp. Li ma leen di gën a ñaax nag, surtout yéen ñi nga xam ne tey yéen a yëngatu ci syndicalisme, mooy li Saliou wax, mooy surtout le respect de l'administration, le respect de la hiérarchie, ba pare aussi tamit di gëstu. Parce que comme ni nga ko waxee sànq, Cheikh Anta Diop li mu wax dafa ni donc armez-vous de science jusqu'aux dents. En réalité, armez-vous de connaissance jusqu'aux dents. Donc fexe leen ba lépp lu ngeen am ci xam-xam ngeen gën ko yokk, parce que tey jii ñii fi nekk ñoom ñëpp ñoo ma ëpp xam-xam ci affaire médecine. Yaakaar naa ni ñoo ma ëpp xam-xam aussi tamit ci li nga xam ne mooy affaire wér-gu-yaram. Mais seen oyof moo tax, parce que bi may doog a ñëw sax dama leen ni yéen yéenay wax, parce que yéen yéen a nekk Thiès, mais ñoom ñu ni déedéet, parce que comme ministère nga jógee wax. Donc loolu aussi tamit yaakaar naa ni lu jar di bàyyi xel la. Nit loo nekk nekk ci kaw, fàttalikul ni ci suuf nga nekkoon, parce que borom xam-xam indien yi dañuy wax ni booy yéeg immeuble, même bu dee 19 étages, xoolal ñu nekk rez-de-chaussée, parce que ñooñu ngay fekkaat foofu en redescendant. Donc moo tax ak grade bu ñu mënti am ak ndomba tànk bu ñu mënti am, bu ñu fu ñu nekk nañu wàccee suñu bopp ba kenn du xàmmee sax ndax kii chef la wala kii kilifa la wala kii kilifa la. Te Yàlla rek moo tax may wax, ñii ma nekkal nii noonu la ñuy dundee, noonu la ñuy dundee ak askan, noonu la ñuy dundee ak population bi. Te Thiès nag dafa nekk dëkk boo xam ne nii dëkku xam-xam la, dëkku jàng la, dëkku ñu am jom la, parce que man fii laa jànge, fii laa jànge lycée Malick Sy, dëkkoon fii Cité Senghor. Donc kon bu ma waxee ci Thiès rek, yaakaar naa ni war nañ koo mën a gëm. En tout cas di leen ñaanal, di wax ni ministre kontaan na trop ci taxawaay bi nga xam ne moom la agent de santé yi taxaw. Te taxaw na aussi tamit pour lépp loo xam ne agent de santé yi am nañ ko ci ay revendication wala ci ay loo xam ne dañ ko soxla, mu taxaw ci def ci kéemtalaayul kàttan, parce que aussi tamit nañu xam ne daanu dajul suuf, te peut-être amul kenn koo xam ne mën na lépp, mais ñun ñi nekk ak moom xam nañu ni mën naa ni boo xoolee régler problème mu doomu aadama yi sax, souvent moom moo koy sonal yenn sonal yi ba da nga naan déedéet. Donc loolu aussi tamit seede la boo xam ne mën nañ ko def parce que ñu ngi nekk ak moom. Donc di ñaanal vraiment waa syndicat bi, syndicat bi gën a jëm ci kanam, parce que nee nañ ma ñoo ngi nekk deuxième. Yaakaar naa ne ku nekk deuxième ak premier jafewul. Donc li leen koy may nag mooy gën a góorgóorlu, gën a jàppante, mais surtout gën a fonk seen i directeur, parce que man dama nekk koo xam ne nii dama mas a gëm administration. J'ai été proviseur, xam naa lan la hiérarchie di jariñ. Donc boo nekkee ci service, respecter ki nga xam ne moo la jiit, parce que ëllëg da ngay nekk ci kaw. Boo nekkee ci kaw da ngay bëgg ku la topp.